Jërëjëf mbokk yi, l'information en continu sur www.baoltimes.com, la vitrine du Bawal. Mburu mi nga xamante ne nii wàññi nañ ko au niveau national à Dakar 150 francs, Diourbel 160 francs, mais le même prix de Dakar ñu appliqué ko fi nga xamante ni mooy boulangerie Madère. Modou Gueye expliquer pourquoi.
Di leen xam ne wàññeent bi moom dañ cee sant Yàlla bu baax moom. Wàññeent bi moom wàññi nañ ko à 150 francs ak transport bi ñuy yokkal lépp muy 100 francs, 160. Waaye man Modou Guèye laay wax, boulangerie Madère, 150 francs laay jaay mburu mi.
Lu tax nga koy jaay 150 francs?
C'est bon, abordable, prix bu abordable la.
Ndax?
Ndaxte ah, wax dëgg Yàlla du ma ci perte. Ñuy wax nag ñoom ñoo xam li ñuy wax, waaye mburu mi moom ba fii ba Fongolimbi, saako farine boo liggéey 300 pain la. Saako bu ñuy liggéey ñun ci boulangerie Madère 300 pain la. Nous sommes les pionniers boulangers de Diourbel. Mburu mi lu ma la ci wax rek looloo ci ne. Ci laa judd ba day nii ma ci day. Kon lu ma la ci wax rek am na.
Te gars yi ñaata ñu wàññi ci saako?
Saako farine bu ne wàññi nañ ci 4000 francs. Saako farine bu ne wàññi nañ ci 4000.
Dégg ngeen ko, nee na mburu mi daanaka amul benn pertement parce que sac farine bu nekk mën nañ cee am 300 pains, te ñoom ils font partie des pionniers de boulangerie à Diourbel. Modou Mbaye nee na mënut a comprendre yenn saa yi ay naataangoom ni ñu doxalee daal, dafa mel ni yërëmuñ askan wi.
Daf ci am ñoo xam ne yërëmuñu askan wi. Gis nga njiit yi fi ne seen bopp lañ fi nekk rek, kenn nekkalu fi kenn, seen bopp lañ fi nekkal. Te njiit yi daf ci am ñoo xamee ni ñun nag SMBS lañ bokk. Ah, am na ci njiit yoo xam li ñuy wax du dëgg, teguñu ko fenn, seen bakkan dong la ñuy jiital. Mais man li ma lay wax ci lu leer laa koy teg. Waaw. Non, gouvernement bu bees moom sant nañ ci Yàlla bu baax ci li ñu wàññi mburu mi. Mburu mi mu ngi jar 150 francs, ñu ngi koy jaay à 150 francs, perte ñu ci. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax nag. Di ñaan Yàlla it Yàlla yàggal leen fi ñoom, ndax wax dëgg Yàlla wàññi nañ affaire yi, ah, affaire yi c'est dafa baax niñ ko def nii.
En tant que père de famille yaa ngi ciy sa bopp.
Maa ngi ciy yëg sama bopp bu baax a baax a baax a baax. Boulangerie yi bëri na ci ñoo xam ne liñ lay wax ak li am du benn. Nee naa la farine bi ne njaare moo ne Fongolimbi, la Fongolimbi lakk moom la ñuy lakk, la ñuy def mburu moom la ñuy def mburu mi. Kon leneen lu ci am ñoom lay concerné ci seen biir. Ah, li wóor daal mooy Yàlla moom dogal na mburu mi ñu wàññi 150 francs baax na te tawféex la ci kili, ci jëndkat beeg jaaykat beeg consommateur bi, ñëpp tawféex la ci ñoom.
Mbokk yi, leen di indi doon ci xibaar njëkk, di leen jox doon daje ba ci kanam ak yeneen xibaar.